Ndiaye moom tamit lan lay yàq Ousmane Sonko. Jërëjëf mbokk yi, suñu conférence de presse bi ñu woote tey pour jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo ñu ndaw président de la République, ndax président Macky Sall amul jot pour tontu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Li ko waral mooy moom fitna bi nga xam ne moom lay yee ak victimisé wu, indi yërëmtalu ba pare di ëf ci kaw di mat ci suuf. Sénégalais yi commencé nañ ko comprendre, ñun loolu duñ ko seytaan. Complot bi nga xam ne moom lay wax ne dañ ko complot, mais loolu mënul am. Parce que buñ lay complot day fekk yow ñu xam, mais yow yaa dem, ñun demuñu. Yow yaa fekki, ñun fekki wuñu. Kon lii bu amee tey waroo taxaw di victimiser wu, di jéem a yee fitna, di jaxase li nga xam ne mooy magistrature bi, di ñàkk respect li nga xam ne mooy magistrature bi. Kon yow dañu bu la xamal ne président du wax ak yow, ñun ngay waxal. Gënoo ñu dëkk Casamance, gënoo ñu xam Casamance, ay ndaw nañu. Kon yow lii nga mën a def ci réew mi, mën nañoo def lu raw lool ci réew mi. Da nga yaakaar ne yaa gën a muus ñëpp, mais gënoo ñoo muus. Ñun nag président Macky Sall dañ koy ñaan mu noppi parce que du wax ak yow. Mais comment nga mën a taxaw ne stade bii nga xam ne moom mooy stade Ablaye Wade bi, inauguration bi récupération politique, mais fan nga ko teg? Mais lu ñu tabax bu pare dañ koy inauguré, nit ñi daa dee ñëw. Soo ñëwulee, c'est parce que yow yaa bëggul président Macky Sall fu mu nekk nga taxaw fa, mais jàmm ñu bëgg ci réew mi. Ñuy wax nga naan bés boo toogee nekk maire da ngay ut monnaie locale. Looy monnaie locale? Casamance biir Sénégal la bokk. Munoo ñëw ci benn dëkk ne léegi da ngeen am seen weccitu bopp. Boo ko defee waa Thiès def ko, waa Saint-Louis def ko, ñeneen def ko, mais c'est de l'anarchie. Li ñu bëgg mooy ñu jàkkaarloo yow débat politique public, Sénégalais yi toog àtte, ñu wax li nga xam ne moom mooy développement, dem ci ay thèmes yoo xam ne mooy développement économique. Te bu ñu jàkkaarloo yow nga xam ne ñun ñoo la gën a intelligent.
Ku ne xam nga kala man danga ko dul nangu, bëri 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 bëri. Ku ne xam nga kala man danga ko dul nangu, bëri bëri.
Et je lance un appel à la jeunesse républicaine. Qu'on soit serein et qu'on bu ñu tâtonner ci lu ñuy wax. Lépp lu ñu am pour jàkkaarloog moom Ousmane Sonko, ñun les jeunes yi nga xam ne le président Macky Sall nañu gëm, mu dénk ñu ay projet ñu koy doxal. Dama ne dañuy taxaw jàkkaarloog moom moralement, physiquement, ak lu mu ci bañ ñun bëgg nañ ko jàkkaarloog moom. Sénégal dëkku jàmm la, mais victimisé wu, yee fitna, indi problème, ñu bàyyi la nga yaakaar ne yow rek yaa mën a taxaw di wax rek, ñun ñu noppi. Président Macky Sall am na ay jeunes yu mën a jàkkaarloog yow sur le plan intellectuel, moral, éthique ak déontologie. Mënoo ñu jàngal dara yow Sonko.
Day noppi, Sonko day noppi par la force, day noppi. Sonko day noppi par la force, day noppi. Sonko day noppi par la force, day noppi.
Bu fekkee ne message bi ngeen koy wax dégg na ko, mu noppi mooy jàmmam. Parce que ñun am na loo xam ne tey duñu ko def ci ñu dëkk muy tàkk. Dañu war a dem ci ay débat de développement, ay idées de développement. Waaye bu Sénégal amee ndam, demoo aéroport, demoo inauguration, bëgg a jël yépp teg ko ay complot, c'est de l'injustice morale. Et duñu ko bañ taxaw jàkkaarloog yow un débat public, ñu xool kan moo gën a intelligent sa morom. Gënoo ñoo jàng.
Souleymane Ndiaye gaynde la.
Akulu ko ñaane sabaca tunkule sabaca bone akulu ko ñaane ñaaka kulu ko akulu ko ñaane Sonko bankani akulu ko ñaane bani nkonto ne bulu ko ñaane Sonko ni ma aya ko bulu ko ñaane